Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk. Di wax ngeen gën di wéy di abonné ak di yaatal vidéo yi. Képp koo xam ne jàpp ngeen ne bu jotee ci vidéo yi mu jariñ ko, ngeen yónnee ko ko, ndax loolu rek mooy suñu yéene, mu ñëpp jariñu ci, rawatina ñi nga xam ne dañuy def bac ren incha Allah. Di ñaanal bépp candidat Yàlla defal la li gën ci yow, te muy nga am bac bi ànd ak mention yu kawe, lu kawe sa njort, incha Allahu rabbi. Gannaaw loolu nag, comme niñ koy defee tey ci leçon bi nga xam ne moom lañ bëgg a résumé wala moom lañ bëgg a muraajaa, toppaat ko, mooy Usbatul Umam. Mu bokk ci leçon yi nga xam ne mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ci point yi nga xam ne nag moom lañ bëgg a tënku, incha Allahu rabbi, danañ leeral ci sosin bi ak jublu, maanaam jubluwaay bi taxoon ñu sos ko, muy ahdaaf yi, waaye tamit fan la placé wu woon, fan la nekkoon ak yan membre ñoo ci nekkoon, ak tamit lan moo tax, yan sabab moo tax Usbatul Umam mujj échoué, maanaam li taxoon ñu sos ko mujj ko matale, ak tamit fan la mujjee ak bi mu fi jógee lan moo ko uutu. Kon loolu lañ bëgg a kii. Bala ñuy dugg ci biir leçon bi, ñu def benn leeral bu ndaw ci ne Usbatul Umam kañ lañ ko sos. Mooy ñi ngi ko sos ginnaaw bi nga xamee ne première guerre mondiale jàll na. Ginnaaw bi première guerre mondiale jàllee ci lañ ko sos. Loolu nag mi ngi nekkoon ci atum 1919, mooy ba'dal harb al alamiyatul ula. Fan lañ ko sosee wala ci fan la sos gi tàmbalee? Mooy ci muahada bi nga xam ne moo doon am te mu nekkoon muahadatu Versailles, nga xam ne lu bari xewee na fa. Waaye nag kañ la tàmbali exact, commencé ab liggéeyam? Loolu mi ngi am ci atum 1920. Kon sosuñ ko rek mu tàmbali ab liggéeyam. Lan moo taxoon ñu sos ko? Ndax ku ne xam ne comme ginnaaw première guerre mondiale lañ ko sos, kon war na am jubluwaay yu tax ñu sos ko, mooy ay ahdaaf. Ahdaaf yooyu nag bokk na ci xifzu silm wala amn al alami, maanaam jàmm mën a dellusi ci àddina bi, ndax booba yëngu yi bari woon na lool, mooy guerre yeeg yu demee noonu. Ñu bëgg nag jàmm am ci àddina bi, waaye xëccoo ak ñàkk déggoo gi doxoon ci diggante réew yi man fee jógee. Waaye ci ban anam? Ci anamub jàmm ak déggoo ci lañ ko bëggoon a def. Waaye tamit pour prévoir ba nga xam ne ay guerre dootul am ci àddina bi, loolu bokkoon na ci li tax ñu sos ko. Ak tamit diggante réew yi mën a am alaaqa bu rafet, ba nga xam ne seen diggante danañ mën a am ay relation yu rafet. Waaye tamit tere yenn réew yi ñuy not yeneen seeni moroom yi, yeneen réew yi di leen ëpp doole, di leen forcer seen politique bopp wala yooyu. Mais bëggoon nañ réew bu ci nekk mën a doxal boppam, ay politique boppam mu koy tegal boppam, mën a am droit aussi ne maanaam biir réewam ku mu neex moo fay dugg, ku mu neexut du fa dugg, mën a yër yëfi boppam. Loolu bokkoon na ci li tax ñu sos ko. Biñ ko sosee ak fan la nekkoon? Mi ngi nekkoon fu ñu naan Suisse, mooy Suisse, Genève, foofu la nekkoon. Moo doonoon maanaam maxara bi, moo doonoon capitalam, su ma ko mënee tuddee noonu, mooy foofu la placé woon daal ci gàttal. Biñ ko sosee nag, lu ëpp 50 pays adhéré woon nañ ci, bokkoon nañ ci. Bokk na ci ñi nga xam ne nag moom mosuñu cee bokk, mooy alwilayatu al mutahida al amérique. Bu ñu xoolee fii nga xam ne tey fi la nekkoon, muy Suisse googu noonu, Suisse dafa bokk ci réew yi nga xam ne wax nañ ne ñoom mosuñoo bokk ci ñaari guerre yi, xarbul alamiyatul ula wa saniya. Ñoom daanaka dañ daan neutre, position boobu lañ daan amee. Léegi nag réew bi nga xam ne mosu cee bokk mooy alwilayatu al mutahida al américaine, musta bokk ci Usbatul Umam. Waaye idée ñu sos ko ci moom la jógee. Idée ñu sos Usbatul Umam ci alwilayatu al mutahida la jógee. Te fekk na booba jamono jooju noonu, ki nga xam ne moo doonoon président wilayatul mutahida moo doonoon Wilson, moo doonoon seen rais bi. Moom moo proposé woon wala boog moo imposé woon pour ñu sos Usbatul Umam. Kon wilayatul mutahida da ngay jàpp ne moom musta bokk ci Usbatul Umam. Waaye am na yeneen réew yoo xam ne ñoom bokkoon nañ ci, waaye ginnaaw bi dañ cee retiré woon, maanaam dañ cee génnaat. Bokk na ci ñooñu Allemagne ak al ittihad as soviétique, ñoom bokkoon nañ ci, mais à la fin dañoo retiré wu. Léegi dafa am ay sabab, ay asbaab yoo xam ne moo tax Usbatul Umam daal di échoué, maanaam li taxoon ñu sos ko Li taxoon ñu créer ko mujj ko réussir. Loolu asbaab yooyu lañ bëgg a ñëw, mooy xiyaabu al wilayatu al mutahida. Ndax wilayatul mutahida wax nañ ne moom moo proposé woon ngir ñu sos ko ba noppi bokku ci, te moom mu bokkoon ci, wala moo doonoon sax première ki nga xam ne moo ëpp doole ci àddina bi moo jamono boobu surtout, ba noppi bokku ci. Loolu bokk na ci sabab yi. Ba noppi Usbatul Umam amutoon armée boo xam ne li mu bëgg a dox da koy doxal. Bu daan soxla armée, membre yi nga xam ne ñoo ci bokk ñoom la daan laaj, te des fois ñu daan déngi déngi. Beneen bi ci des mooy bu bëggoon a def benn tanfis, comme bu bëggoon a appliquer benn sanction wala dara, du ko mën, maanaam du ci tax du ko defee nam ko war a defee. Loolu bokk na ci li tax mu échoué. Beneen bi ci des it, li taxoon ñu sos ko mooy guerre yi jóge ci àddina bi te da doon continuer di am, mooy li ci mel ne Manchuria ak Éthiopie, mooy Habasha. Ba noppi it am na beneen point boo xam ne dafa commencé waatoon di feeñ, mooy suud al anzimatu ad dictatoriya, mooy al istibdadiya. Yooyu dafa commencé woon di feeñ, mooy lu ci mel ne Hitler, mooy annaziya ak fasciya Italie, genre yooyu, Allemagne ak Italie. Foofu nizaamu dictateur yi dafa doon commencé di feeñ. Loolu bokk na ci asbaab yi nga xam ne tax na Usbatul Umam daal di échoué. Waaye kañ la Usbatul Umam échoué carrément ñu mu leer? Mooy ginnaaw bi nga xam ne alxarb al alamiyatu asaniya am na, ndax moom dafee nekkoon pour guerre dootu fi am, far nag xarbu alamiyatu saaniya daal di amaat, daal di am bokk, nga xam ne kon mujj na échoué carrément. Léegi nag ñu daat ko fi jëlee 1946, daal fi indi ONU, mu daal di jël place am. ONU nag mi ngi fi ba léegi incha Allah. Kon lii moo doonoon ci sunu résumé. Ñu xam ne Usbatul Umam moom leçon bu neex a kii la takk, maanaam jafewul, buñ ko kiyee rek danañ ko kii incha Allah. Kon képp koo xam ne jàpp ngeen ne bu ngeen ko yónnee vidéo mu jariñu rek, ngeen yónnee ko te abonné incha Allah rabbi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.